Ñu dëkk micro bi ki nga xamante ne ko moo di Diop.
Ah, ça ay tijji.
Xool leen rek, waxtaan leen rek.
Kan la ndaga ah waaw, yaa si yoon ndaga de ndaga.
Voilà, ñi jël Diop. Yéen a ngi en direct ci plateforme yi nga xamante ne ko mooy de Diop, maa ngi lay nuyu.
Direct la. Waaw, maa ngi leen fay, maa ngi leen fay.
Yaa ngi si jàmm? Tey ñi gis ne ko ñëw nga soutenir ki nga xamante ne ko moo di sa confrère ki nga xamante ne mooy Ibrahima Gueye borom nay leer.
Sant Yàlla ba. Waaw, mais loolu moom suñu warteef la. War a gara ci bépp patriote. Te lii du tay lañ ko def. Ñun njiit mi ñu àndal di président Ousmane Sonko, dañoo wax fraternité la ñu woo. Loolu doyul, mu ne man moom day jaamu Yàlla. Kon suñu moromu jullit su nekkee ci ay xat-xat wala mu nekk ci bànneex, dañoo war a ànd ak moom. Yàlla nag sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax ci lim ñu defal, mooy njiit gi ñu àndal. Njiit gi ñu àndal daf ñoo boole comme si ñu bokk ndey ñu bokk baay. Tey Ibrahima Gueye nay leer, ñi àndal ñëpp moo nekkoon ay ñetti démbam. Fii nii kenn ku fi bees amul. Ñi ànd ak moom tey jii ñoo nekkoon ay àndandooy démbam. Kon nañ xam ne ñëpp mënuñoo ñëw, mais képp kuñ fi gis nañ xam ne moo représenté yeneen patriote yëpp. Mais di sant bu baax a baax a baax nag vraiment, parce que kooku mënu ma ko bañ a tudd, donte bëgguñu koy tudd, mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké. Man du ma wax ne honorable député, mais le coordonnateur Pastef Touba. Coordonnateur Pastef Touba nag ay responsabilité la ko suñu borom dénk. Moom moo fa nekkal Ousmane Sonko ci parti bi. Kon damay jël aspect député bi teg ko nee, mais aspect politique ak li nga xam ne nii kilifa la, nekk kilifa Ibrahima Gueye nay leer ci aada. Non seulement nekk na kilifaam ci aada, mais nekk aussi kilifaam ci politique. Kon suñ ñëwee taxaw Ibrahima Gueye, jàppale ko démb, tey soog a ñëw, mu réitérer encore démarche am envers Ibrahima Gueye, loolu man dama koy sant, dama koy jaajëf, donte son devoir a def.
Ñi gis ne yëkkati na ay parole jëmale ko si li nga xam ne moo di groupe Futurs Médias, mu nekk parole yoo xamante ne ko tey moo naqarlu groupe Futurs Médias bu ñu def li nga xam ne moo di plainte boobu noonu. Ban jàngat nga ci am?
Waaye xam nga Ibrahima Gueye nay leer, ñun dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla gi ñu sant Yàlla mooy xam gi ñu ko xam ci projet bi, xam gi ñu ko xam ci xeexal Sénégal, xam gi ñu ko xam ci bëgg Ousmane Sonko. Ñun man dama ne Ibrahima Gueye moo ma gën a bëgg Ousmane Sonko, mais am na fa ko Ousmane Sonko toll. Du ma ne moo ma gën a bëgg Ousmane Sonko, mais am na fa ko Ousmane Sonko toll. Ay sacrifice yu énorme mu def ko. Ibrahima Gueye, tonton Jibi Gueye Ndiaye damay dégg mu koy wax, wala Abbas Fall, kenn si ñoom nee nañ Ibrahima Gueye patrimoine la ci projet bi, te loolu effectivement moo am. Un patrimoine nag dañ koy protéger. Li mu wax dara nekku ci, pour man dara nekku, donte nag jéggulu na, te avant plainte bi sax la def vidéo jéggulu.
Ah, mu daal di naan yëkkati parole boobu noonu naan damay moom TFM bu changé wul programme bi moom mooy ki koy taal.
Waaw, su changé programme bi, est-ce que changé na programme bi?
Changé wu ko.
Déjà.
Eco TFM dafa am beneen programme.
Waaw, non, xaaral ma la, non, xaaral ma àggale, dama baal ma àggale. Ibrahima Gueye li mu wax amul lenn lu mu wax loo xam ne nii appel à l'insurrection la wala appel à la violence. Dane mënul comprendre ab organe de presse wala sax mënul comprendre nit di jël ay kaddu di saaga président Ousmane Sonko, di ko xas bi nekk opposition, tey ñu yor pouvoir. Président Ousmane Sonko premier ministre doon premier ministre Sénégal yëpp la, du premier ministre Pastef, du premier ministre Benno Bokk Yaakaar, premier ministre Sénégal yëpp la. Kooku il mérite respect et beaucoup de considération. Ñun nag li Ousmane Sonko wax dañ koy réitérer, ku ko xeex boog ñu xeex ko xeexaale la. Loolu on le réitère, duñ ci daw saala yaay ndeer. Nañ ñu ne yéen du ngeen ay républicain, nañ ñu ne yéen ay casquette opposant ngeen yor ba léegi, on s'en fiche. L'essentiel mooy président Ousmane Sonko, ku ko wokk ñu xuri la, ku ko kaata ñu duma la. Loolu il faut que ça soit clair. Loolu la pour mu bañ a am, xam nga lan la? Mooy justice na def liggéeyam. ANARS suñ bañee mu am.
Kon da ngeen bëgg wax ne justice nekkul di def.
Non, dama ne ANARS suñ bañee mu am, na justice def liggéeyam. Ibrahima Gueye nay leer dane TFM su continuer nii muy continuer te justice deful liggéeyam la wax, condition teg si fekkee nii mu continuer moom lay continuer te justice deful liggéeyam, man taal ko sax danaa ko def. Loolu la wax de, te li mu wax man moom laa wax, man Diop tey moom laa wax. TFM nii mu continuer, su ko continuer di saaga Ousmane Sonko, di diaboliser Ousmane Sonko, di humilier wala di teg lu ñaaw Ousmane Sonko, su ko bàyyiwul justice su deful liggéeyam, man Diop Taïf Ibrahima Gueye su koy taal may ànd ak moom.
Yow mi.
Man je pèse bien mes mots et je réitère les mêmes propos que Ibrahima Gueye.
D'accord.
Ibrahima Gueye amul lenn lu mu def lu ñaaw. Man dama koy wax, je pèse bien mes mots. Ñun président Ousmane Sonko lañ gëm, président Ousmane Sonko lañ yaakaar. Président Ousmane Sonko kilifa la, baay la, rakk la, jarbaat la, nijaay la, maam la. Ay milliers de patriotes ñoo ko gëm, ay milliers de Sénégal ñoo ko gëm. Président Ousmane Sonko traitement bi mérité wu ko.
Ibrahima Gueye nay leer nag, damay wax Bouba Ndour plainte ko, mais Youssou Ndour moo ko plainte. Il faut que ça soit clair. Youssou Ndour moom moo plainte Ibrahima Gueye nay leer, mais du Bouba Ndour, parce que Bouba Ndour, c'est la partie visible de l'iceberg. Tentative yi xam ne ni ñoom moom la ñu xamee démb, tey soog a ñëw, te amuñ ci nag, wax dëgg Yàlla, amuñ ci mérite, amuñ ci ndam, duñ ci mës a am ndam. Tentative de diabolisation, tentative de déstabilisation bi xam ne nii yàgg nañ koo def dëkk ci, duñ ci mës a am ndam. Tey Yàlla li muy def def na ko te mënuñ ci saala yaay ndeer. Projet bi dañuy aboutir, dañuy am ndam par force. Encore une fois, kon damay wax patriote yi nañ remobiliser wu derrière président Ousmane Sonko. Ñun ñooy ay dooleem, ñun la am ba mu méttee, ñun la am. Te nag peuple boobu heure bu geesoo dafa ñoo war a gis. Kon maa ngi réitérer encore engagement ak propos yi Ibrahima Gueye wax. Ibrahima Gueye place am du ay garde à vue, place am du ay tribunal, place am du ay cybercriminalité. Il mérite plus que ça, parce que léppam da ko jox Sénégal. Du ma da ko jox Ousmane Sonko, da ko jox Sénégal. Te ñun ñii ñëpp ñoo yem même position. Président Ousmane Sonko dafa war a jeex ci mim réew ñu koy saaga. Président Ousmane Sonko mérité wul traitement bii, nañ wax dëgg yi, mérité wu ko. Te ñun ñii ñëpp dañoo jur, ñii ñëpp ay baay lañ. Kenn ku nekk liñ koy wax jëloon nga teg ko sa baay. Président Ousmane Sonko, traitement bi koy waa TFM traité ak yeneen organe de presse, mais nañ jël seen baay teg ko ci.
Jërëjëf.
Nañ jël seen baay rek teg ko, dindi président Ousmane Sonko rek di tudd seen baay. Nañ wax dëgg yi, Sénégal mérité wul lii. Te ñun suñ ñee ñun dañoo ragal kenn, war nañoo xalaat suñu bopp, parce que fi ñu jaar Macky Sall, ay nit taxaw na ñun ay tàppale lañ, wala ay nit taxaw na ñun dañoo ragal. War ngaa xoolaat sa bopp yow. Kon nag encore une fois maa ngi wax, ñun suñu devoir mooy dañuy accompagner bépp patriote bu nekk ci fitna, bépp patriote bu ñu bëgg a jaay doole, bépp patriote bu nekk ci bànneex, parce que président Ousmane Sonko loolu lañ jàngal. Ñun nag duñ mukk mukk cautionner violence. Ñun ay saaga duñ ko mës a cautionner, parce que la violence, c'est l'arme des faibles. Encore une fois, sama wax ji bu ñu ko dagg, bépp patriote extuma nga nekk violence, parce que la violence, c'est l'arme des faibles. État bi li muy liggéey am na solo, nañ ci inciter, ci communiquer. Président Ousmane Sonko mi ngi teg acte salutaire, nañ ci communiquer. Mais encore une fois, nañ soit vigilant ci projet bi, parce que la personne morale du projet, c'est Ousmane Sonko. Mais encore une fois, ñun patriotes yi, suñu langage de violence biñ ñu bëgg a moomale, ñun moomuñ ko. Violence du patriote, saaga du patriote, parce que président Ousmane Sonko njabootam ñëpp xam nañu fekkee vacances patriotiques ñoom la, don de sang ñoom la, et tant d'autres et tant d'autres. Kon ñun modèle lañ, source d'inspiration lañ. Ligne boobu nag nga xam ne ñun moom la ñu xamee, ñu nekk ay modèle, nekk ay référence, nañ ci continuer ci voie boobu. Parce que nag suñu opposition bi wala kuluna yi, loolu rek moo leen déranger, c'est-à-dire liggéey Sénégal bi nga xam ne nii projet bi avant 2050 day réussir, loolu képp lañ bañ ma aboutir, moo rek de seen perte, mënuñ ci dara. Lii mbiri Yàlla la. Daa ngeen jëf.
Ñu jël ki nga xamante ne ko aussi moom moo nekk Satou. Sa, maa ngi leen nuyu.
Fay naa leen bu baax.
Yaa ngi si jàmm?